Maanaam dañoo bëgg a fay ay salaire, parce que ñun ñi ngi doon dimbale ci wàllum fayum salaire, du wàllum scolaire wala wàllum njàng tax, parce que ñun ñoom amoon nañ benn organisation USAID, xaw ma nu mu tuddati, boo xam ne américain, USAID américain ñoo ko moom. Ci loolu ñu daan dimbale, ci wàllum njàng la ñu daan dimbale. Kon kooku moom lebiwut pour ne moom dafa, maanaam dafa bëgg a jàng. Kon bu fekkee da ngay jël benn Amérique, benn France, benn réew yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci voie de développement bu baax, ñoom soxlaatuñu sax gouverner, ñoom seere lañ soxla ko seere réew mi, mais soxlaatuñu ku leen gouverner, parce que dépassé nañ di gouverner pour développer. Ñun ñu toll ci voie boo xam ne ñoo bokk ci 25 pays yi nga xam ne ñun ñoo gën a faible, ñoo gën a ñàkk, ñoo gën a nangam ak nangam. Léegi nag lu mel noonu bu ñu fa tolloo, doo jël exemple di jël ci réew yooyu. Doo jël exemple di jël ci réew. Gis naa ko naan waaw France, yow saa yooyu jël ne France moo ñu ëpp ay bor. Te yow saa su xamee ñu benn taw, taw su ndaw bu tawee ñun ñu inondé. Te France taw ba koy inondé bu dikkoon Sénégal du fi ba dara. Taw ba koy inondé bu dikkee Sénégal du fi ba dara. Loolu man ci sama xalaati bopp mooy rapport yi li mu génne, maanaam ñii di wër di wax sax, ñoom en tant que état war nañoo wax ak ñoom. Ñi wax
ñi tax nga bëgg premier ministre génnaat waxaat?
Waaw, li tax ma bëgg
ci gouvernement bi, ginnaaw wax ji ci parti bi. Wala boog tontu yi bàyyeekoo ci APR nga jàpp ni daa lëndëmal xel yi yegg ci niveau wu nit ñi bëgg cee sikki sàkka que xëy na moom bu génnee wax mbir yi féete boor. Looloo waral ngay sàkku.
Waaw.
Ak waxam moom wala?
Ah, très bien. Li tax may sàkku ko xam sax, loolu bokk na ci, waaye dafa amaat leneen.
Lan?
Mooy gis nga réew boo ci nekkee te Yàlla dogal réew ma ña fa yeewoo, kàddu ga la fa Yàlla doo joxu ko fa kenn. Tey nit ñi niñ la yaakaaree ci maanaam seen ëllëg aussi yaakaaree wuñ ko kenn ci seen ëllëg. Nit ñi itam ne nga leen doyee ci seen alal, effectivement doyewu leen kenn noonu ci seen alal. Ba tax na yow depuis 5 ans yii fois yow ne nit ñi jóg leen, nit ñëpp ànd nañ jóg. Foo leen ne toog leen, ñoom ñëpp ànd nañ toog. Xam nga ndax kooku day gën a placé wu ci bu waxee nit ñi gën koo dégg. Dootul bokk ak man te lii dafa sérieux de, dafa sérieux. Dootul ay falaa falaa nii rek de, dafa sérieux. Parce que loo xam ne la moom mënu la fexe wax moom en tant que premier ministre ba mbir mi moom du ko yàqal dara. Munu faaw da ko yàqal, daf ko yàqal, mais en tant que nag moom la yàqal te moo nekk le premier responsable en tant que le président de la République, mooy patron di patron ñëpp, di kilifa ñëpp, mooy kilifaam di kilifa ñëpp. Xam nga mooy gis Sénégal muy doxal, waaye moom dafa am benn responsabilité boo xam ne moom en tant que premier ministre. Su waxee benn, waaye am na ñoo xam ne lu mu wax ñoom gëm nañu ko. Man ci ñooñu laa bokk depuis très longtemps. Man lu mu wax gëm naa ko, te ñooñu ñoo gën a bari. Dégg nga, am na ci ñoo xam ne it mais bu waxee ñoom mbir mi bu ñu ko gëmee ba pare ni ñu koy jàppee du dul bokk ak moom bu waxuloon. Bu waxee itam ñii di wax lañ naan albuxaasu bi ardina la yantasir, li borom Muhammadul Hariri di wax naan maanaam piccim parentaan du balballu ci sama kanam. Moom li gaa yi wax bare bare ay wax, moom bu dikkoon ba wax, defe naa wax ji dina jeex lool. Te itam communication, gis naa ni ñëpp mën nañu communiquer, waaye li ko ci Yàlla may, ñëpp ko ci may itam bariwul. Parce que bu dee làkk ay tubaab, da nga xam ne ay tubaab rek lay làkk. Bu dee làkk ay wolof itam, da nga xam ne ay wolof rek lay làkk. Te xam nga communication loolu da ci am solo. Mooy yow booy wax wolof ñu xam ne wolof ngay wax, booy wax français ñu xam ne français ngay wax. Loolu ah. Très bien. Xam nga boo dee xool bureau politique bu Pastef.
Waaw.
Boo xoolee seen conférence de presse bi, dafa am benn erreur, mooy ñoom ñi doon wax, ñoom xamoo français la ñu xamoo wolof la ñuy wax. Suñuy wax bi ñuy wax wolof, wolof yi leerul, bi ñuy wax français mi ngi noonu. C'est-à-dire mooy waroon nañoo mën a jël seen temps avant ñuy def conférence de presse, jël rapport bi, lire ko di début à la fin. Si loolu ma ci interpellé kilifa yi. Gis nga tey jii bu ñu dee def yenn conférence de presse, ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye nañ ko ci fexe di dugal, parce que ni muy làkkee wolof tey jii, bu bëggoon a làkk français mënu ko. Tey boo ko doon jox dossier di ko leer ne ko leer ne ko wax ko sénégalais, su ci bëggoon a dugal ay français sax du ko man. Du ko man ndax xamul ay français. Mais buy waxee wolof itam am na benn nu ñu koy waxati, am na benn représentativité ci wax wolof ak làkk wolof ba benn public sénégalais bi ñoom ñu ngi koy déglu. Suy wax moom li muy wax moom la ñu mën a xam. Ku mel noonu.
Ñu ngi koy wax léegi laataa ngay ñëw.
Déet waay.
Waaw, ñu ngi wax ba tudd ko léegi.
C'est ça, mi ngi noonu kon noonu dégg nga. Ah kay, am na benn public boo xam ni.
Sëñ bi nag boo solee sa mbaxane bi da ngay xaraj man xam nu mu demee noonu. Nga baal ma nag Mbàkke.
Tengaado bi.
Tengaado bi, dégg nga, am na benn public boo xam ni ñoom seere nañ ko pare. Dañu koy seetaan, mu am deux facettes. Benn facette mooy gis nga communication dafa am première image bi kiy communiquer ba pare avant muy wax. Xam nga ma wax baax, parce que gis nga yonent bi alayhi salaam, bi ko Yàlla bëggee communiquer loo, daa fexe ba mu rafet, daa fexe ba yonent bi rafet. Maanaam buy wax yow, au lieu que nga dégg li muy wax avant, mais jëmm ji wax rek ngay xool. Daa fexe ba rafet ba pare. Léegi nag par exemple mooy communication dafa am ñoo xam ne bu ñuy communiquer dañuy rafet. Xam nga dañuy rafet mooy lan? Tey benn Mami Samb tey jii boo ko joxoon benn dossier, ci misaal rapport bi, mu toog nga ne ko dama bëgg nga defal ma état des lieux ci rapport bi, nga présenté ma ko Sénégalais, su boobaa moom dana crédible pour man cee wax. Xam nga lu tax? Mooy situation mbir mi jafe dëgg, ku wax ñu jàpp tëj. Booba Mami Samb amoon na position moom bu leer nañ moom ci ne man wax dëgg Yàlla man procès bii ñuy indi leer doy na ma.
Xam nga ndax baax par rapport ak ki nga xam ne moom da daan structurer parti di liggéey ci base bi, kooku xam gën a ëpp ko mérite. Daawul dikk ci communication. Boo dikkee boo ko présenté communication, Sénégal yi problème bi ñu am, kii kan la? Dañ lay laaj kan la ba noppi. Dégg nga, dañ laaj kan la ba pare, dañ lay laaj kan la ba pare. Boo ko defee benn pas Ousmane ba xarañ moo fexe ba jël daal di bind en tant que communicant, xam ne waaw, kii mooy moo jiite fi Jomaay, seetaan naa émission boobu, kii moo nangam. Xam ne présentateur boobu ngay def pour ñu mën a déglu nit ki, xam nga ba. Mais tey bu dee lu mel ne ab Cheikh Bara Ndiaye, boo dikki teg moom mu jël papier yi teg, ànd ak ku xam français, tey ji bu jegee moom benn 24 heures, moom mën na ko leeral mboolem lu ci nekk, moom mu comprendre ko. Mu tënk ko ci tënkin woo xam ne ci làkk wolof, bu ko defee Sénégal yëpp danañ comprendre. Waaye boo seetloo ñoom ndeysaan seen conférence de presse yi, erreur bi ci am mooy ñaar: teel koo def, dañ ko teel a def. Beneen erreur bi ci amaat mooy dañu ko def ba pare, li ñuy wax nit ñi xamuñu ko. Mooy mbir mi dañ maanaam jëmmi téere bi dañ ko mokkulul pare doon dañ ko mokkul door ko tari. Parce que ni ñu doon liiree, maanaam booy wax moom liir bi wurta bari, liir bi wurta bari. War nga am benn maîtrise boo xam ne liir bi du bari. Mooy boo liiree, boo xoolee benn yoon, war nga mën a jël benn une minute boo xam ne da ngay développer mbir mi. Waa ji nag man loolu la ma jaaxle. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, man loolu la ma jaaxle. Koo xam ne la moom mën naa toog di wax ak yow 2 heures de temps. Keroog boo xoolee bi muy présenté chiffre yooyu ne gars yi dañoo kii. Xool ko ndax doon na liir. Xool ko ndax doon na liir. Maanaam liir bi day néew lool. Maanaam bu xoolee benn chapitre, benn point, dana la ci développé diggante yàgg yàgg yàgg, loolu sa gaat xool ba ci topp. C'est-à-dire mooy conférence de presse bi dañ ko waroon a jël au sérieux, au sérieux lañ ko doon jël, parce que seen relation ak gars yi dafa grave. Léegi nag nga baal ma.
Waaw.
Très bien. Kii li ma ci jaaxal mooy Malick Ndour, Alaaji Malick Ndour yaakaar naa.
Pape Malick.
Waaw, Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour, su ngeen di xool ni muy communiquer, ah, am na tuuti impact bu muy def di jàll ci Sénégalais.
Tuuti.
Tuuti am, waaw, bien sûr. Benn impact mooy Pape Malick Ndour, xam nga lan la doon waxtaanee? Bu ngeen ko seetloo bu baax te bàyyi leen ko xel. Ah, tey mi ngeen Pape Ousmane tey jii dafa am këram biig ñu reer ba pare, reer bi des. Ba Ousmane, Pape Malick Ndour jël reer bi denc, jël desu reer bi la jël denc. Ngeen xëy ndékki ba pare, ngeen xëy soxna si togg añ bi teg, nga ne ñëw la añ. Pape Malick Ndour jël desu reeru démb, dikk nax say doom ba ne leen boolu añ baa ngi tegeel, mu leen lii mooy añ bi, ñu fexe ba añee cere ji bàyyi fa ceeb. Est-ce que xam ne la baax?
Loolu
Maanaam desu reer la jël présenté ko ñu tiim seen boolub añ, ne ren mooy añ bi, mooy añ bi, ba gars yi tegg boolub añ bi teg ne daa di reere desu reer bi. Mooy boo xoolee rapport bi su ciy wax, nit ñi dañoo def ne Pape Malick Ndour ci rapport bi la waxul, ci rapport bi de, rapport bi waxu ci virgule. Mais Sénégalais yi, parce que comme rapport a xew, ñuy wax ci rapport rek. Moom buy wax yow doo analyse ndax rapport la wala rapport waxul. Xam nga lu mu doon wax? Yéen a ne woon da ngeen a fekk état en ruine te fekk ngeen te kees gi 200 et quelques milliards. Loolu waxtaan nañ ko bu yàgg bam jàll. Te moom fi ne situation bi loolu lay waxtaanee. Moom yor ay kayitam nag, nit ñi yor ay kayitam, nit ñi xamuñ ne moom waxtaaniwul rapport bi. État en ruine ak 200 et quelques milliards yi ñu ne woon ba nañ ko ci kees gi ak yi ñu néew fi mun a yéen dem ngeen ba ca banque ba, dem ba trésor public, ñu ne 200 et quelques milliards. Léegi nañ leen wax ci loolu, te loolu fex na ba nit ñi wax ci, au lieu que nit ñi di ko déglu jàpp ne kii waxul ci rapport bi, lu weesu ci lay wax rapport, parce que rapport bi neexut a layal. Léegi loolu ñoom, loolu wax boobu mu doon wax ñoom, ba mu ko jëlee dañ ko doon bàyyi ba mu wax ba dajal ba leesu ci lu may tëri. Ñu jël li mu wax, wax ci ba mu leer ne ko yow lii nga wax daa bokkut ak ñun li ñuy wax. Ñun li ay di njàmbat ci la ñuy wax muy lii ak lii ak lii ak la ak la de.
Rapport bi neex naa layal de, sëñ bi.
Dafa neex a layal.
Kan mooy layal rapport?
Waaw de, neexut a layal.
Maanaam ñoom di lay, ñoom ñooy ñan?
Ndax kay jëmmi Pape Malick Ndour layut ci rapport, rapport mënu ko layal. Xam nga lu muy layal? 200 et quelques milliards yi ñu ne woon amul ci kees gi, mu ne am na ci kees gi. Ñoom bi ñuy door a falu, xam nga président, premier ministre waxoon na état en ruine. État en ruine boobu nag loolu la doon justifié. Ba tey moom ci débat boobu la nekk, te Sénégalais xamuñ ne moom waxul ci rapport bi, ci leneen lay wax. Soo dee xool, am na benn télévision bu ñu ko dalal ci vendredi bi. Muy justifié, am na lu mën jëm a justifié de entreprise état, dégg nga loolu xorom na. Ah, entreprise état bi mu doon jéem a layal ne yéen mën ngeen koo lebloo ci demal def ni say ndaw leen wuti xaalis. C'est-à-dire mooy bi mu waxee ba pare da nga xam ne kii y a quelque chose. Man daal foofu li ma ci am comme position ci wàllum rapport bi mooy jëmmi premier ministre bi. Lii moom na ci wax.
Na ci wax.
Dina génn fan yi.
Ah, dana génn.
Fan yi.
Parce que bu ko defee dana satisfaire Sénégalais yi lool.
Mooy buy dem assemblée.
Assemblée, waaw.
Ah, kon.
Incha Allah.
Assemblée ci kenn.
Damaa njort ne sax looloo tax génnul fan yi.
Ah.
Baax na, c'est
Maanaam.